Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Yéen a ngi ci Bawol Info TV, kàddu gi di bàyyikoo fii ci Touba. Mbokk yi nag, dañoo bëgg wax ci gàmmu ren gi ak kàddu yi nga xam ne Serigne Moustapha Sy yëkkati na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko, mu nekk kàddu yoo xam ne neexul ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko. Gàmmu daaw Serigne Moustapha Sy yëkkati woon na kàddu yoo xam ne neex na Ousmane Sonko ñi mu àndal, waaye gàmmug ren Serigne Moustapha Sy yëkkati na kàddu yoo xam ne neexul Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Serigne Moustapha Sy nag, xam ngeen ne lu ëpp ci li muy wax gàmmu Tiwaawoon ba gàmmu Tiwaawoon la koy wax. Lii mu wax digganteem ak Ousmane Sonko, soo ko méngalee ak kàddu yi nga xam ne Serigne Moustapha Sy yàgg na ko yëkkati jëmale ko ci famille bi mu bokk di famille Sy, wala muy yàgg ko yëkkati jëmale ko ci Macky Sall, xam ngeen ne mën nañu ne li mu wax ci Ousmane Sonko nekkul loo xam ne lu garaaw la. Mën nañ ko waxee noonu bu dee def nga comparaison bi. Waaye dafa am ñu bari tamit ñoo xam ne ñoo ngi laaj di poser ay question kane lan moo tax Ousmane Sonko seetiwul Serigne Moustapha Sy. Ndax li ko waral mooy gis nañ Ousmane Sonko seeti fi ay kilifa diine, waxuma nag ay xalif général wala ay xalif généraux. Am na ñoo xam ne duñu ay xalif généraux te Ousmane Sonko seeti na leen. Lan moo tax seetiwul Serigne Moustapha Sy? Ñu bari ñoo ngi def interrogation boobu. Lan moo tax seetiwu ko en tant que Serigne Moustapha Sy chef religieux? Gis naa sax ñu ànd ak Ousmane Sonko ñoo xam ne posé nañ question boobu, ku si mel ni Kona bi nekk Amérique di patriote, bokk si njàppale Ousmane Sonko. Mooy gis-gisam mooy Ousmane Sonko dafa war a dem seeti Serigne Moustapha Sy, ndax bu dee tey da nga dem seeti yeneen Serigne si bàyyi Serigne Moustapha Sy, Serigne Moustapha Sy mën naa gis boppam. Am na ñoo xam ne gis-gis boobu la ñu am ci mbir mi. Te gàmmu Tiwaawan gis nañ ne gisuñu maanaam gouvernement bi, délégation gouvernement bi. Daaw am na ñu fa représenté woon Ousmane Sonko ñoom Yewwi. Ren dañoo envoyé Serigne Moustapha Sy délégation, mu rejeté ko, waaw wala déet? Ak bala ñoo ne Ousmane Sonko dafa war a seeti Serigne Moustapha Sy, waroon nañoo jéem a gëstu, jéem a càmbar tamit ndax Ousmane Sonko yàggu koo sàkku ñu gàntalal ko ko. Ay la yéwén, Ousmane Sonko la woon, Pastef la woon ak PUR ak ñoom Khalifa ak ñeneen ak ñeneen taxawal seen Yewwi Askan Wi. Biñ taxawalee Yewwi Askan Wi jamono jooju nag, ñaan nag Ousmane Sonko ñépp bëggoon nañ maanaam allié bu mel ni PUR, allié bu mel ni Serigne Moustapha Sy, ndax li mu représenté ci Sénégal ak ci bitim réew. Waaye tamit jamono jooju amul kenn kuy politique ku soxaluwutoon un leader comme Ousmane Sonko. Léegi nag diggante Ousmane Sonko ak Khalifa Sall bi yàqoo, te gis nañ Serigne Moustapha Sy relation bi mu am ak Khalifa Ababacar Sall. Élection yi nga xam ne maanaam ñi nekkoon ci Yewwi Askan Wi, bëri na parti politique yu nekkoon ci Yewwi ak i mouvement ak i leader politique yoo xam ne fayoon nañ seen wàllu, woyoon nañ, Ousmane Sonko moo leen dekkaliwaat, mën nañ koo tuddee noonu. Ndax Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko moo porté woon combat bi bi muy dem ci élection législative, bi muy dem ci élection locale, bi muy dem tamit ci li nga xam ne tey mooy élection législative yi. Ndax élection législative yi Ousmane Sonko nekkul ci liste yi, waaye moom moo campagne bi. Léegi nag Yàlla suñu borom dafay am loo xam ne daf koy maye. Man ngaa sant Mbàkke, man ngaa sant si, man ngaa sant neneen, am jagle loolu Yàlla suñu borom may. Waaye Yàlla suñu borom tamit ab mayam mayam.
Mën na koo def, mën na koo may ku sant Njaay, mën koo may ku sant Jóob, man koo may ku sant Sonko, man koo may ku sant Joxaani, ndax Yàlla noonu la ay mbiram demee. Ousmane Sonko nag, maanaam boo amul xol bu yaatu dëgg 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 pour nga bëgg ko, mën naa jafe, rawatina koy dajale mbooloo, ndax ni nit ñi bëggee Ousmane Sonko, sopp gi nga xam ne sopp nañu ko Ousmane Sonko. Te li ma jàpp tamit mooy Ousmane Sonko ku jox cër doomu aadama la, waxuma sax sëriñ, waaye ku jox cër doomu aadama la. Réeroo nag dafay am, dañuy faral di wax naan réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Waaye am na ñu neex a waxtaanal, am na ñoo xam ne neexuñoo waxtaanal. Élection législative yi nga xam ne nag tey moom la ñu dëgmal, Serigne Moustapha Sy nee na ñoo ngi siy xaar Ousmane Sonko ba ñoo jox na ko dig daje ba ci élection yi. Élection présidentielle, Serigne Moustapha Sy amoon na candidat, ñaata pour cent la am? Ousmane Sonko amoon na candidat muy Jomaay, ñaata pour cent la am? Léegi ñoo ngi jëm nag ci ay élection législative. Ousmane Sonko nag ci carrière politique am, jàpp naa ne mooy ki ëpp jafe-jafe ak ki ëpp ay menaces yoo xam ne jóge na fépp. Ousmane Sonko ak Jomaay mii ñii ñu dénk réew mi dañoo am différence ak ñi daa yore Sénégal, ndax ñoom boo xoolee seenu doxalin dafa am ak ngëm Yàlla goo xam ne daf ci am. Te Yàlla, boo gëmee Yàlla, wóolu Yàlla, doo faral di ragal. Yàlla boo ko gëmee, wóolu ko, doo ragal. Maanaam dafay am doxalin woo xam ne moom ngay doxee kane lu am Yàlla la, rawatina nii mu amee ci mbiru nii Jomaay nekkee président de la République. Ndax Jomaay bi mu dugg ci kaso bi fii, amul kenn ku fi ñeme woon a taxaw wala nga xalaat benn fraction de seconde kane Jomaay bu génnee ci kaso bi ci palais ba la jëm. Loolu kenn xalaatu ko woon. Loolu mooy mbir Yàlla yi, mbir Yàlla sunu borom noonu lay tëddee. Léegi nag Jomaay bu jàppee ne moom lu am Yàlla la, Ousmane Sonko jàpp ne su waree nekk président de la République dina ko nekk, su ko warta nekk du ko nekk. Comme jàpp naa ne ay menaces fu mu mën di jógee mën naa bañ a diis ci moom. Leneen li nga xam ne tamit am na mooy problème lu mu am wala jafe-jafe wala réeroo lu mu am, muy ci nguur gi, muy ci geneen wàll, war naa am ñoo xam ne ñooy dox tànki jàmm. Ndax tey bu dul Serigne Moustapha Sy sax, am na ay taalibe Serigne Moustapha Sy yoo xam ne Ousmane Sonko lañ àndal, Ousmane Sonko lañ bëgg, Ousmane Sonko lañ àndal, Ousmane Sonko lañ bëgg. Boo demoon boo tamoon tamit tey fu mel ni Ndiassane wala fu mel ni Touba, Touba am nay taalibe murid yu bëri. Gis ngeen sax Ousmane Sonko d'ailleurs Touba ni ñu mel si moom. Tey boo xoolee Touba tey, bëri na ay sëriñ yoo xam ne tey dañu taxawoon doon jàppale Macky Sall, te teewul bi ñu demee ci ay élection présidentielle, Ousmane Sonko mën nañoo wax ne presque moo gagné élection, mën nañu ko waxee noonu entre guillemets. Ndax bu doon Jomaay ak Jomaay rek mënut a gagné élection présidentielle. Bu doon coalition Jomaay président, amul benn leader boo fay seppi ku dul Ousmane Sonko, kane tey bu Jomaay faloo, Yàlla ci loxol Ousmane Sonko la ko jaarale. Ay la yéwén, Jomaay nangu na ko. Ñi nga xam ne tey am nañu xol bu yaatu tamit wala mën a nangoo gis dëgg, xam nañ lii may wax. Kon taalibe Serigne Moustapha Sy yi nga xam ne tey Ousmane Sonko lañ àndal wala Ousmane Sonko lañ àndal ci wàllum politique, war naa tax diggante bi luñ si mën a rafetal ñu rafetal ko si, luñ si mën a jàmmoo ñu jàmmoo ko ci. Ndax am na ay sëriñ yoo xam ne wane woon nañ ne ànduñoo ak Ousmane Sonko, lu ne ñu wax ko, te tey dem nañ ba jàmmoo ak Ousmane Sonko. Kon ku jàmmoo ak ñooñu war ngaa mën a fexe ba jàmmoo ak Serigne Moustapha Sy. Serigne Moustapha Sy nag, kàddu yu mel nii mu yëkkati ko, jàpp naa ne waruta bett kenn. Maanaam kay day dal ci sa leader mu ñàkk laa neex. Ndax Serigne Moustapha Sy daaw kàddu yi mu fi yëkkati ci Ousmane Sonko, ñi ànd ak Ousmane Sonko ñëpp a ko doon partagé.
Sëñ Ousmane ñëpp ko doon partagé. Te tey ni ma ko waxee sànq, ànd moom kenn ku nekk am na fooy féete sa morom, kenn ku nekk am na looy jàppale sa morom. Am na ñoo xam ne mën nañoo ñëw jàppale Ousmane Sonko, jàppale ko 2%, waaye ñaata pour cent la la Ousmane Sonko jàppale? Te jàpp naa tamit ne ci wàllum politique fi ñu toll nii, bu kenn jóg di défier Ousmane Sonko ngi mu àndal, maanaam di leen jox, bu leen kenn jox dig daje ci ay élection, ndax sàppeeguñu réew mi. Te bala nga koy xam ñu dem ci ay élection présidentielle, wala ñu dem bala nga koy xam ñu dem ci ay élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Wax naa ko sama benn waay bu nekk ci département Mbacké, ma ne ko ku nekk ci liste départementale, ku nekk ci liste département Mbacké, bu ñu ne la yow ci liste bi nga bokk rek, bay boo ñu commencé di la woowe honorable député, ndax dafa am loo xam ne Yàlla moo koy maye, te maye ak Yàlla suñu borom, Yàlla buy maye du ci sant rek lay maye. Mën ngaa sant Sonko, mën ngaa sant Faye, mën ngaa sant Joxaani, mën ngaa sant neneen ak neneen. Yàlla may lay milliard, Yàlla may la pouvoir. Yaa am na ñoo xam ne tey mën nañoo sant Jóob wala sant Sekk, Yàlla may leen loo xam ne bu ñu ñaanee mu am. Loolu dafay am. Ousmane Sonko nag dama jàpp ne dafa am lu ko Yàlla jagleel, ndax Yàlla suñu borom noonu lay def. Ndax Ousmane Sonko mi yëg ak mbooloo mi nga xam ne tey ñoo ko topp, ndax Ousmane Sonko bi muy tabb Jomaay ci kaso bi la ko fekk ne pare na leen Jomaay, paa yeeg maire yeeg ku ne di jóg, xale yeeg ñëpp tëlli tëlli jóg na pare na Jomaay. Ousmane Sonko ne voté leen Jomaay, gis ngeen riir mi nga xam ne tey moo ci am. Te diaboliser nañ Ousmane Sonko ci cadre politique, du fi dégg lu mu fi déggutoon. Te jamono jëm ko fay dégg metti woon na, amutoon doole, te teewul doon na ko affronter, dem ci maanaam ville religieuse yépp. Ousmane Sonko ñi mu àndal ñoo ko gañe, muy Tiwaawan ak Tuubaa ak Njaasaan ak Kambure nag feneen feneen ak feneen. Kon mbokk yi, loolu laa waxoon, bëggoon ne naa ko ci wax. En tout cas daal, pour résumer, Yàlla mooy maye, te Yàlla dafa am lu mu may Ousmane Sonko jamono ji tembe, te mën nga koo tëkku ci wàllum élection. Ousmane Sonko dem ci élection yi gañe la, gañe boo xam ne gañe bu leer. Te dégg naa mooy nekk tête de liste coalition bi nga xam ne tey ñooy dem coalition mouvance présidentielle bi. Ma ngi noonu. Ginnaaw loolu nag mbokk yi, ñu wax ci li nga xam ne nag moo jëm ci reddition des comptes ak li Aminata Touré wax ne Macky Sall dañ ko war a topp ak Amadou Ba. Amadou Ba li mu nekk ministre des finances ci réew mi dafa bëri. Ousmane Sonko mos na ko wax ne lu yàqu ci réew mi loxol Amadou Ba ma ngi ci. Waaye Macky Sall nag, bu ñu waxantee dëgg, moom mooy ndey mbili gi. Macky Sall mooy ndey mbili gi. Moo tax Sénégal dañu war a soppi sunu luwaay réew ba nga xam ne boo nekkee président wala nga nekk ministre, soo demee ba nekkatoo président, nekkatoo ministre, war nañ laa mën a topp, te du jar ñuy taxawal ay haute cour de justice ak xeet yu demee noonu. War nañu laa topp comme ni nga xam ne moom la ñuy convoqué kenn koo xam ne luubal na alalu réew mi. Ndax boo fi bàyyee Macky Sall, lu bëree bëri jàpp naa ne mën naa laj. Aminata Touré tamit nee na day sàkk ci procureur mu accélérer li nga xam ne mooy dossier yi, ndax Sénégal dafa war a nekk Sénégal goo xam ne ñépp si jàpp, ndax Sénégal jàkk, ndax réew mi dafa metti. Ay nit la ñuy dénk réew mi, ñu luubal alalu réew mi, sàcc alalu réew mi, sàcc suufu réew mi, bàyyi ay nit sa àll ba sa kaw ga ñuy tumuranke. Tey ñi nekk ci kaw gi ñépp, ñu si ëpp dañoo tumuranke, am ay jafe-jafe, jafe-jafe jënd ordonnance, jafe-jafe sàmm, jafe-jafe bay, te li leen ko teg mooy ay nit ñoo xam ne ñoom lañ dénk réew mi, amuñu yërmande ci réew mi. Macky Sall ak ñi mu àndal, man bañ leen indilee xaalisu Covid 19 bi ak situation àdduna bi ni mu meloon, ay nit mën a jël ay milliards ci Covid 19 bi na ko fuuf lekk. Boobu laa pare woon ci nguuru Macky Sall. Seen degré da ñàkk yërmande foo ko waaye natt passé na ko. Léegi nag Sénégal mënut a développer mukk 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 te justice amul.
Bu ñu bëggee réew mi développé, dañuy am justice boo xam ne dafay tëddee njaaxaanaay, justice boo xam ne du def règlement de compte. Képp koo xam ne dénk nañ la réew mi, bu ñu paree ñu càmbar la sa def déclaration patrimoine, booy dugg, booy génn nga def déclaration patrimoine. Bu ngeen fàttalikoo système bi nga xam ne Omar Ben Abdel Aziz tegoon na ko, dafa ne woon bi mu ñëwee dafa ne reddition des comptes, ku luubal alal réew mi génne ko, ku luubal suufu réew mi génne ko, déclaration patrimoine am, njub am. Loolu mooy tax am réew jëm ci kanam. Kon ñun ñoo ngi encouragé régime bii fi nekk, ministre de la justice, procureur, ñu dem ba sa cëppaandaw ga, ndax Sénégal yi loolu la ñuy sàkku. Ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon réew mi, ñu saytu leen kenn par kenn, képp ku luubaloon alal réew mi ñu nangu ko, ñu nangu alal ji. Bu ñu la mënee teg ay sanctions financières sax, teg la ay sanctions financières, maanaam bañ laa jéem a tëj. Waaye bu dee tey da ngaa sàcc, nañu nangu alal ji, la nga sàcc ñu nangu ko ba pare nga fay lu ñu tollaat. Maanaam boo sàccoon tey par exemple tey 20 milliards, ñu nangu 20 milliards yi, nga tegaat si yeneen 20 milliards, muy 40 milliards. Boo sàcc suufu réew mi, ñu nangu suuf si, bu dee hôpital lañ si tabax wala école lañ si tabax, ñu tabax ko foofu. Loolu jàpp naa ne tey ñépp ñoo ci war a jóg encouragé ci régime bi. Waaye am na ñu ànd ak coalition Diomaye président, ñoo xam ne ñoom bokkoon nañ ci régime Macky Sall. Ñooñu tamit dañoo war a xool ba xam ay rapport épinglé na leen wala ay rapport épinglé wu leen. Ndax am na ñu nekk ci régime Macky Sall bii, Zahra Iyane Thiam dégg naa mu wax ko, nee na Aminata Touré mii am na ab rapport bu ko épinglé. Mbirum 94 milliards yi tamit am na ancien ministre bu Macky Sall boo xam ne ma ngi ci coalition Diomaye président, boo xam ne convoqué woon nañ ko, doon ko ci déglu, ak yeneen rapport yoo xam ne ñoo ngi wax ne épinglé woon na ko. Foofu laa yem ci wax ji, ndax règlement de compte warta am, reddition des comptes war naa am, addu kalpe, addu kalpe comme ni ko Aminata Touré waxee. En tout cas daal ñun ñoo ngi encouragé président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci lépp loo xam ne ñoo ngi koy mébét ngir Sénégal jëm ci kanam, ndax Sénégal dafa war a mën a neex. Li tax Sénégal tumuranke am fi mooy ay nit ñoo ñàkk yërmande, luubal alalu réew mi, ay nit di def intervention. Sénégal intervention yooyu moo fi war a jeex. Nit sàcc alalu réew mi, ñu lay defal intervention. Kon loolu lañ ne woon danañ ko wax ci mbir mi. Ñu leen di sant, di leen di gërëm.